Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanu sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci jaamam ba, di sang ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu boroom moom mi dara tawul, Yàlla na sunu boroom dolli def ci réew mi jàmm. Gannaaw ci loolu, Yàlla na sunu boroom dolli dëgëral taxawaay sunu kilifa diine yi, sàmm leen, aar leen ba bépp naal gunu naal ngir jëmale ko diine lislaam, ngir sàmmee ko réewum Sénégal, sunu borom sottal ko ba ñu naal yeneen barki yonent bi. Di ñaan sunu borom ba léegi moom mi dara tawul, Yàlla na sunu borom aar réew mi ci lépp li nga xam ni jub na ko ci musiba, ci balaa, barki yonent bi. Di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak rajo Dakar International ci seen émission bopp bi, muy émission jotaayu xam-xam, ci seen xarit, seen soppe, seen mbokki taalibe Cuun Bëgg Bàmba, nga xam ne saa su ne moo koy ànd ak yéen di wër nag fan la njariñ ne. Tey nag dañuy wër ba daj ci ki nga xam ni moom lañ fi njëkk dàkkantale spécialiste en faiblesse sexuelle, moom lañ fi njëkk gis muy waxtaanee xeetu jàngoro gi ci anam bu nu miinul, muy kan? Serigne Jibril Niang, le marabout des grands hommes. Serigne bi, nuy nan la, di la bàyyi nga saafoonteeg sa soppe yi lay seetaan.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su nekk, di ñaan Yàlla Yàlla dolli seen sutura, Yàlla dolli leen sàmm, dolli leen aar te barkel. Ñoo ngi lay nuyu Cuun Bëgg Bàmba, fa tabarakallahu, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla comme niñ ko daan ñaanee rek, lépp loo xam ne wax nañ ko fi comme xam-xam, Yàlla mi may dégg ak topp, Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla mi barkeel, Yàlla na ci Yàlla def barkeel ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, comme niñ ko daan waxee rek, dinañ ko waxee. Publicité wuñu, woote wuñu, waaye xam-xam la ñuy wax, xam-xam la ñu jàng, te ñaanuñ Yàlla li ñu xam mukk ñu koy deewaale. Bëgg nañu li ñu xam, fa tabaarakallaahu, baaxee ko ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi lay déggu ci say laaj, incha Allah.
Macha Allah, li mu xam baaxee ko ummat Seydina Muhammad. Boo seetloo saa su ne discours boobu lay tenir ci ay waxam. Muy sëriñ bi, léegi ñu bëgg wax fa dëgg Yàlla, dañuy waxtaanee mooy faiblesse sexuelle. Sëriñ bi, ñu gis ni nag jamono ji ñi ci yëngu bare na lool, daanaka télé boo jàpp moom lay ne. Léegi ñu bëgg a xam lan mooy faiblesse sexuelle.
Waaw, fa tabaarakallaahu, boo gisee ñi ciy yëngu bari, dafa feebar bi moo bari, te mën naa ne boo jëlee 100 góor, 90 yëpp dañoo am faiblesse sexuelle. Maanaam 100 góor yoo jël, 100 yoo jël, 90 yëpp dañoo am feebar bi.
90%.
Lu ma xam laay wax. Fa tabaarakallaahu, ñun feebar sexuel taxu ñoo jug. Ñun ay taalibe lañu, ay doomi daar lañu, alquran lañu jàng, xam-xam lañu jàng. Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla dogal boole ñu ay nit ñu baax, ñuy jëflanteeg ñoom, ñu dem ba dajee koo xam ne li ko Yàlla may ci faiblesse sexuelle, góor gu baaxoon la, amoon na xëy na 95 ans ba pare di jur doom. Waaw, nga xam ni tële, fa tabaarakallaahu, am na ñoo xam duñ tële mukk. Yàlla boole ñoo moom, ñuy saafonteeg moom, mu xamal ñu ci xeetu jàngoro bi loo xam ni fa tabaarakallaahu yéeme na. Ñu wëri ci nag, am na ku naan docteur Ba, nit ku baax la, mi ngi dëkk Parcelle. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may ko ci feebar bi loo xam ni ak yeneen xeetu feebar sax, waaye ñu jëflante man ak moom ci xeetu faiblesse sexuelle. Fa tabaarakallaahu, am na ku ñuy wax tamit Ousmane Traoré. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ndax dafa baax. Fa tabaarakallaahu, yonent bi moo ne man amala arfan waaxida fa huwa mawlaak. Ku la xamal benn araf, sa borom la. Képp ku la xamal benn xam-xam, fa tabaarakallaahu, kooku fa tabaarakallaahu sa sang la. Xam-xam du caaxaan, moo tax ñu leen nuyu di tudd seen tur pour mu leer. Yàlla may ñu ñu ciy gëstu ba xam ci lu wér. Ci kàttanu sunu borom, kenn mënul, Yàlla rek moo mën. Ci ñi ciy jëflanteel, ci 100 yu ñu jël, Fa tabaarakallaahu, mën nañu ni 95 yi ñuy jëflante lépp wér nañu. Ci mbaaxu Yàlla wér. Man damay faral di wax naan jox nit mu tàng léegi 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 léegi, loolu jarul dem ci sëriñ.
Maanaam tàng mooy maanaam.
Jox nit léegi léegi mu mën a sëy léegi def 30 minutes wala 20 minutes, loolu jarul dem ci sëriñ, déedéet. Fa tabaarakallaahu, dee naa gis nga jingeer bii. Fa tabaarakallaahu ak xorom polle bii. Fa tabaarakallaahu, am na sax lu ko gën a gaaw. Lem rek. Aphrodisiaque la, lem. Lem rek, lem rek aphrodisiaque la. Gis nga bépp góor boo xam ne balaa ngay tëdd lekk nga trois banaana, banaana, banaana. So incha Allah guddi googu da ngay def résultat. Soxna si dana bëgg nga wàcc ko te doo ko wàcc. Da ngaa mën nag heure bay tëdd lekk banaana.
Déedéet.
Pour wan ni la tàng léegi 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 jarul dem ci sëriñ. Waaw, tàng léegi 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 moom ku ko bëgg jarul dem ci sëriñ. Waaye wér péréng moo jafe. Fa tabaarakallaahu, Yàlla dogal na ni am nañ ci xeetu traitement yoo xam ni kuñ ci jëflantee sa xol sedd. Damay faral di wax naan ñaar ngay dégg moom. Sëñ Jibril dafa naqaree jot moom. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Ndax ku 1000 personnes di la jëf di la yittewoo, nga nekk benn nit.
Mu nekk benn numéro.
Nekk benn numéro. Man doo woote ba ñu la man la doomu sëñ Jibril. Doo woote ba ñu la man la bëkk néegam. Doo woote ba ñu la man la taalibe, man la secrétaire am. Man maay wuyu samay téléphone, ku may jëflanteel boo ma wooyee ma jaar sa tur. Ñi may jëflanteel ñëpp xam nañ ko ci. Boo ma xasee ba woo rek enregistré naa sa numéro. Boo ma jëflantee ma jaar sa tur. Xam maag yow la ñu waxante woon. Ndax des fois nga wax nit ki mu la may ba weer bee ñëw. Boo ma woowee rek ma xam maag yow la ñu waxante woon. Ndax damaa bëgg ñi may jëflanteeg ñoom di jëflante ci teeg bakkan. Waaw, ma war a julli. Nekk taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. War a laazim. Nga xam ne farata la ci tarixa bi. Chaque jour nga jàng ñaari isib alquran. Bëgg añ, bëgg réer, bëgg ndékki. Say doomi ndaw yi nga bëgg leen jox tuuti temps di foo ak ñoom. Fa tabaarakallaahu, te ay nit lañu. Mënoo heure bi ma bëgg jot nga jotee ma ko ci. Mënta nekk. Loolu moom dama koy wax képp koo xam ne bëgg a jëflanteeg man. Am ñoo xam ne fii Sénégal la ñu nekk di jóge seen kër yi ñëw di toog di ma rang. Kon fa tabaarakallaahu, li mënti am mooy ñu wax heure, woo ma heure sàngam. Boo ci bo bu jotee nga woo ma ci heure boobu ñu jëfandikoo. Waaye bu dee man 22 heures laa mën di jàppandi, nga xam ne ci laay féex, wala 23 heures. Yow 23 heures fekk na la ci minuit wala 1 heure du matin. Des fois nit ma rappelé ko, moom du jàppandi. Mu waa ma ni ma sëñ maa ngi lay woo ba sonn jotuma la. Ma ne ko sànq ma la woo foo nekkoon. Kon Yàlla moo bind doomu aadama ak jàpp. Des fois nga toll ci ay message yoo xam ni wallahi mënoo ko jëfandikoo. Des fois nga toog sa téléphone di xool koo xam ne ba mu la nuyoo, yónnee la message bëgg nga ñaan ko, def na un an yaa koy soo gis. Billahi lazi laa ilaaha illaa hu.
Lii doy na
Sutura Yàlla la. Yàlla moo dogal ci jaamu Yàlla yoo xam ni gëm nañu Serigne Jibril Niang, moom la ñu gëm ci lépp, moom la ñu wóolu ci lépp. Loolu du man. Innal fadala bi yadi laa yuutihi man yasha. Ngëneel mi ngi ci loxo Yàlla, Yàlla moo koy defal ku ko neex. Des fois nit yàkkam ni la sëñ mënumaa xaar, dama bëgg nga faj ma la, xoolil beneen sëriñ nga dem bu ma ko waxati. Yaa ma doy, gis naa ñëpp yow laa woo. Man kay xaaral ma jéem a xaaral wala nga jéem a gaawee. Kon fa tabaarakallaahu, faiblesse sexuelle dañ ko gëstu comme ni ñu ko war a gëstee. Waaye mu nekk feebar boo xam ne bari na sëriñ bu koy wax sax doo bëgg lu dul mu ñëw nga faj ko.
Sëriñ bi wax feebar.
Da ngay xam ni kii da kaa am.
Bu toog ci télé di wax feebar.
Faiblesse sexuelle, nga xam ni kii daa war a faju ji.
Te moom mu ni
Mu ni da koy faj, nga xam ni kii daa war a faju ji. Ndax am na loo xam ne doomu aadama bu koy wax ay manifestation yu muy gis ci boppam rek lay wax, waaye waxul lu mu jàng. Déedéet, faiblesse sexuelle mooy feebar bi. Mooy faiblesse sexuelle. Léegi dafa am yu nekk ci biir yoo xam ne moo bu dajee dañ naan faiblesse sexuelle, wala boo ci amee benn ñu ni faiblesse sexuelle mooy faible ci wàllu sexe, ñu ni faiblesse sexuelle. Noonu la amee faiblesse mentale. Mën nga am faiblesse ci yeneen hormones yu dul sexe.
D'accord, kon xanaa kon faiblesse sexuelle ni sa bopp di metti nga war a faju noonu.
Noonu rek la mel, du feebar bu rëy, mais nag ñu Sénégal sexe moo nekk tabu. Sexe la ñu rus di wax. Tey boo doon di wax faiblesse sexuelle rek dafa am bëri yu la doon xoolee. Sama émission yi ma njëkk def, ñu foo toll félicitation yi kenn xamul nu mu toll. Ñu ne sëñ bi li nga ci mus a wax nii ci faiblesse sexuelle rus nañ, musuñu dégg, musuñoo dégg sax ku ko wax. Xam nga faiblesse sexuelle ci boppam mooy feebar bi. Ki am faible ci côté sexuel mën na nekk sexe boo xam ne du jug. Aara boo xam day nelaw rek du jug.
Lu koy waral?
Naa ñëw ci li ko bàyyi ma wax la, bàyyi ma tase la faiblesse sexuelle ba nga comprendre.
Ay ji sëñ bi.
Am na koo xam ne ci côté faiblesse sexuelle bi dana jug sax waaye du dëgër. Am na koo xam ni fa tabaarakallaahu dana jug, dana dëgër, mais day gaaw a yegg. Moom la ñuy wax éjaculation précoce, gaaw a yegg.
Yëpp ci xeetu feebar.
Ki dul jug Ki dul jug moom moo tudd fonction érectile, problème érection la am moom. Ki nga xam day jug te du dëgër tamit, moom dysfonctionnement érectile la am, maanaam moom day jug te du dëgër. Ba tey érection bi moo am problème. Lépp ci faiblesse sexuelle la dugg, day jug te du dëgër. Am na koo xam ne moom fa tabaarakallaa heure bu jugee dëgër, waaye bu sexe wàccee da ngay seetlu muy rétréci wu, awra bi mel ni luy dugg di bokk bokk. Nga xam ne bu tiimee boppam sax am kersa. Mooy tudd awla buy dellu, buy rétréci wu mel ni luy dugg. Loolu ba tey fa tabaarakallaa ci faiblesse sexuelle la bokk. Wax naa la ki nga xam ne du jugal moom. Wax naa la ki nga xam ne ki dul jugal moom la olof daan wax tële, moom daa tële carrément. Wax naa la ki nga xam ne bu jugee du dëgër ni war a dëgëree. Am na koo xam dana jug, dana dëgër, waaye day gaaw a daanu, mooy éjaculation précoce. Am na koo xam ne awra bi fa tabaarakallaahu mooy dellu di rétréci mel ni luy dugg. Moom la ñuy wax ni xëy na bokkut ak sax ba tey awra bu tuuti. Am na koo xam ne awra bu jugee day tuuti, bu wàccee moom doo fa gis dara. Waaw.
Déet waay.
Waaw, moom la mag ñi naan awra bu gàtt moo gën naqum neen. Nam war a mel ci awra melu ko. Foofu laa wax ni góor, mosoon naa sax waxtaan ma ni góor bu am awra bu tuuti mën na jox jigéen ñëpp bànneex, waaye buy sëy ak jigéen ñi dafa am position bu mën a sëy ak ñoom, ndax sexe su jigéen ni ko Yàlla bindee fa tabaarakallaahu bokkul. Jigéen ñi dañoo wute, ni ñu wutee noonu la sexe yi wutee. Annaasu muxtalifuuna. Yàlla moo dogal nit ñi ñu wute. Nga dégg fa tabaaraka am na koo xam ni dana jug, dana dëgër, mën na sëy ak yow sax du éjaculer. Kooku dafa am luñ naan fa tabaarakalla sperme moo dul ñëw, sperme la amul moom. Am na.
Nit dana ñàkk sperme.
Waaw, bari na ak a bari, wala bu ñuy génne toq la ciy génne. Fa bu ñu fa duggee sax dañuy dugg ci wàllu am doom, waaye naa la may beneen jotaay boo xam ne dañuy dugg ci wàllu am doom, waaye boobu ba tey ci faiblesse sexuelle la. Waaw, ndax spécialiste en faiblesse sexuelle rek moo mën a faj loolu. Am na koo xam ne ni sperme di tuuroo, yow sax da ngay jaaxle, boo ko defoon ci kopp mu fees ko, sperme bee bari.
Kooku ko, mais loolu doy na waar.
Moom la ñuy wax jóoru, day tuuru tuuru gëpp, day jóoru. Waaw, da ngay dégg ñu koy wax te xamuñu ko, loolu tudd jóoru, day tuuru tuuru gëpp. Léegi nag fa tabaarakallaahu am na loo xam ni ci wàllu faiblesse sexuelle am na koo xam ne bu xasee ba am benn moom bu wàccee day mel ni ku ñu doon dóor yat.
Kooku it faiblesse sexuelle.
Faiblesse sexuelle. Ah, góor sëy sëy ba pare mel ni ku feebar, sëy ba pare mënut a waxtaan sax jabaram, day bëgg tëdd nelaw rek. Am na koo xam ne bu day jugal moom ba mu dëgër, waaye bu yeggee ba ci soxna si fa tabaarakallaahu bu mel ni affaire day wàccaat.
Loolu it ci la
Parce que sexe bi moo mënta tenir érection bu yàgg. Léegi nag bu ma la waxalee li yëpp nga xam ne mooy faiblesse sexuelle, ma ñëw indi la ci cause yi. Fa tabaarakallaahu ci cause yi li ci jiitu bokk na ci cause yi te nangu wuñ ko wax muy fa tabaarakallaahu masturbation. Moo tax maa ngi wax góor ñi nañu bàyyi foowe seen bopp. 10 góor yoo jël juróom-ñett yëpp masturbation moo leen jox fa tabaarakallaahu faiblesse sexuelle.
Mooy foowee sa bopp.
Mooy foowee sa bopp. Li muy toj dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Waaw, am na ñoo xam ne fa tabaarakallaahu ci wàllu faiblesse sexuelle cigarette moo leen ko jox.
Tox.
Li muy def kenn xamul nu mu toll.
Day joxe néew kàttan.
Mi ngi toj dëkk bi. Am na ñoo xam ne fa tabaarakallaahu ndox mu siti moo leen ko def. Am na ñoo xam ne fa tabaarakallaahu hémorroïde moo leen ko def. Am na ñoo xam ne diabète moo leen ko def. Waaye am na ñoo xam ne xeetu garab yi ñuy jël moo leen ko jox.
Garab la.
Garabu hôpital.
Yii la médecin bindal ni.
Bari na garab yoo xam ne du la faj mukk fekk waccul dégâts ci yow, te dégâts yi muy wàcc ci yenn góor ñi fa tabaarakallaahu yenn xeetu traitement yi ñuy jël ci yenn xeetu feebar yi ñu am, faiblesse sexuelle da cee bokk.
Sëriñ bi, xanaa yow lii da nga bëgg sa delloo médecin bi xeer yi ñu leen sànni?
Déedéet. Ah, yow am na loo xam ne sax mënee su ko dugg, ndax ñun concurrence defante wuñ, ñun ay taalibe doomu daara la ñu am, alquran la ñu am, daara la ñu am, defante wuñoo kenn. Waaye bari na médecin yu ci ëpp duñ sax jël garab. Lu ma xam laay wax.
Garab gi nii bindal nit ñi.
Du ma ko jël, ñoom duñ ko jël. Bari na médecin yu bari garab yi ñuy bindal ni duñ ko jël. Médecin gaaw te jël garab de, déedéet. Te maa ngi defi kii konk faiblesse sexuelle kenn mënu ko faj lu dul ci lu dul naturel.
Hôpital du faj.
Déedéet, da kaa mën. Calmant rek lañ lay jox, calmant rek a fa am. Traitement buñ la mënti jox, bu ñu wàccee ci traitement bi moom mu ñëwaat.
Man bu ma la jëlelee sama traitement, lum dee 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 dee, da nga toog lum dee dee 15 ans wala 10 ans xam dootoo soxlaati garab. Xanaa nga masturbé waat wala nga continuer di fa tabaarakallaa di toxaat wala yenn xeet yi la daloon ba mu dalaat la, hémorroïde bu yeewaat wala ndox mu siti bu jeexagul ci yaram, yooyu moo mën a tax faiblesse bi ñëwaat ci yow. Waaye dañ koy faj ba mu jeex ci yaramu doomu aadama. Te nag bari na ci nag nit ki ne la sama awra dafa gàtt, damaa bëgg mu yokk. Foofu dañ ci taxaw. Jasab sax mënuñoo yokk awra. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Ah, ñi demoon jasab laay waxal. Jasab laa wax, mënuñoo yokk awra, na leer naa ñu nag.
Sëñ Jibril, maanaam yokk awra dafa mënta ne wala ndax dégg nañ ci sëriñ su bëri toog ni dañ koy yokk.
Dañuy fen rek, dañ ma baal, waxuñu dëgg. Jasab amul kenn ku demee jasab sa awra yokkoo fa. Amul benn sëriñ bu la mos a jox produit sa awra yokkoo fa. Dama bëgg nga déglu baax li ma lay wax.
Kon liy xew lan la?
Mu ni?
Lii xew ndax am na tamit ñu yokk lu ñoo xam ne xëy na.
Yokku nañu, est-ce que ba mu yokk? Xam nga yokku lu taxut a yokk. Ñu jox la nga ciy diw ba gis mu yokk, taxut a yokk.
Kon xanaa problème de psychologie la.
Problème de, xam nga problème lan la? Yàlla moo bind doomu aadama. Waxoon naa beneen wax ci sama émission ni leen bu kenn yokkulu. Te incha Allah bari na produit bu ñu lay jox naa la dee ko diw si sa awra day màgg wala day yokk. Produit boobu lam lay jural ci gàllankoor kenn xamul nu mu toll. Leer laa lay wax. Yokku léegi awra léegi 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 mu yokkulu. Ay cuun, yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal.
Fa tabaarakallaahu, xam nga nit bari na looy am na nit ñoo xam ne mën nañ la ci seede. Te da nga dégg seede yi. Bari na ñu bari dem nañ ba jasab te yokkuluñu. Doo dégg ku ñu la man jasab laa yokkuloo. Doo ko dégg, doo ko dégg ku ni man diwoo ma jox ma yokkulu. Xam nga lu fi am? Mooy mu dëgër këj. Waaw, mu dëgër këj.
Léegi macha Allah, comme que sëñ Jibril dégg nañ nga ni.
Te nga bañ a mën a gaaw a daanu.
Ah, looloo intéressant.
Looloo ci am solo, moo jafe di dëgër comme mat. Looloo jafe ci awra, dëgër comme mat a jafe ba pare nga mën a di tenir, bañ a gaaw a daanu.
Ak boo daanoo mën a jógaat.
Xeetu jigéen ju mënti doon. Xeetu jigéen ju mënti doon mën nga ko jox bànneex. Waaw, kon yàlla yàlla dolli sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Kon yéen ñi def xel seen xel yokkulu, sëñ Jibril dégg ngeen nee na wax fa dëgg Yàlla mënta ne du jasab du feneen. Kon léegi sëñ Jibril, macha Allah, faiblesse sexuelle nag nekk feebar bi nga xam ni wax nga lan mooy feebar bi, wax nga cause yi, léegi yan mooy conséquence su feebar bi, après ci lan la mën a aboutir?
Waaw, fa tabaarakallaahu, xam nga faiblesse sexuelle lim la mën a jëral, lim la mën a jural, li ci gën a soof mooy doo nekk yow, da ngay ñàkk confiance en soi. Sa liggéey sax mën na la ci dàq, da ngay toog di stressé wu lu bari. Day mel ne yow daal da ngay jàpp ni nit ñi xam nañ ko. Waaw, ba pare li ci gën a soof, da ngay xam ni sa jabar fa tabaarakallaahu respect bi day dañ, day dañ. Ndax faral naa di wax naan bu dee ceeb am na kër baay, laax am na kër papa, téléphone bu rafet nit maraan na nit may ko ko, waaye oto bu rafet fa tabaarakallaahu nit may na ko nit a takk ko. Waaye jigéen boo ko takkee indi ko sa kër, daa am lu tax. Dëkkoo ci sëy la, ci àqu sëy la bokk. Sa jabar ni mu la war a respecté doo ko, du la ko respecté, wala sax nga ñàkk sa jabar wala muy wëri leneen.
Mooy di njaalo.
Bokk na ko, bari na, bari na ci lu ci ëpp, bari na lu ci ëpp. Da ngay dem fa tabaarakallaahu ba toog tiim bi war a liggéey, sa xel di xalaat yeneen. Kon ñoo ngi wax nit ñi fa tabaarakallaahu du feebar boo xam ni gàcce la, déedéet. Te maa ngi lay wax dara ci feebar bi. Yenn xeetu lekk yi ñuy lekk nga xam ne doo ko xam, muy fast food yeeg fa tabaarakallaahu yenn soxna yi bouillon yi ñuy toggee ci kër yi doo xam lépp. Bari na yenn mélange yu ñuy def ci togg mënoo xam lépp. Am na góor ñu ko da ngay gis koo xam ne fooywul boppam, du sëy lu bari, si jabaram la xamee jigéen. Fa tabaarakallaahu du doxkat, du tux, te amul jabet, amul ndox mu siti, amul hémorroïde, ba pare am feebar bi. Nga xam ni kooku fa tabaarakallaahu nourriture am moo seewul, li muy lekk moo wirul, moo tax mu am faiblesse sexuelle. Te góor bari na, néew na feebar bu mu amul te répercuté wul ci sexe.
Feebar góor yi.
Ay sidit la, te deret yépp ci sidit lay daw, te li ñuy lekk ci dund mooy mujj soppaliku fa tabaarakallaahu nekk suñuy suux ak suñuy deret.
Gannaaw li génn dem déchet. Moo tax góor néew na feebar bu mu amul bu mu am te répercuté wul ci wàllu faiblesse sexuelle. Kon nga xam ne faiblesse sexuelle du caaxaan. Feebar la boo xam ni fa tabaarakallaahu mën nañ ni mooy ndeyu feebar yëpp. Moo tax koo gis mu ndox mu siti day am faiblesse sexuelle góor. Koo gis mu hémorroïde day am feebar sexuelle. Yàlla nag fa tabaarakallaahu mooy bindu doomu aadama. Kum dal demal faju ji.
Comme sa bopp buy metti rek.
Waaw, comme daal demal faju ji. Waaye da gis góor ñoo xam ni dañoo dëgg xeetu dëgër bopp boo xam ni dëgg leen sax yërëm. Seen jabar mooy ñëw di leen jël ci traitement bi di leen ko jox. Am na ñoo xam ne sax jabar jiyee ñëw ba pare ñoom pour ñu jël ko da koy jéem a mélanger ay buy wala ay yeneen pour ñoom ñu jël ko, waaye ñoom dañ koy bañ sax jël. Dafa am góor ñu dëgër bopp, waaye man du ma faju nangam nangam mooy loolu.
Loolu musiba la.
Foog nañu sax faju ñàkk fayda la.
Fekk feebar.
Te fajooy am fayda.
Dëgg la.
Bu la leeree ne yow lii la ko teg lu naturel la, xamoo lan la. Bu la leeree sax da ngaa foo ba mu dal la, mais faju jël rek. Ndax góor kattan.
Dëgg la.
Góor daa war a mel ni ci këram gaynde. Waaw, góor daa war a mel ni ci këram gaynde. Kon fa tabaarakallaa des fois nag nit woo ma ni ma sëñ bi damay jël soxna tey tey, soxlawu ma traitement, damaa bëgg lu ma tàngal léegi léegi ma jox la sama traitement bi tudd doole góor wala gaynde.
Am na boo xam ne
Doole góor la tudd.
Wala gaynde.
Kuy ceetal rek moo ko tax a jóg wala gaynde gi.
Boobu pour effet immédiat.
Kuy ceetal rek a ko tax a jóg. Ñu xamante tey tey nga war a jël sa soxna tey tey tey.
Maanaam urgence.
Am na koo xam ni dafa fa tabaarakallaa dafa jógoon ba bitim réew. Woo ñëw ñu jox ko soxnaam ñu nekk ci hôtel bi. Mënu ci dara. 7 heures du matin mu woo ma. Foofu da ngay nekk di ko defal traitement.
Déedéet.
Da koy yónnee doole góor bi wala nga yónnee ko gaynde gi mu naan ko mel ni gaynde. Kon fa tabaarakallaa yàlla yàlla dolli sutura.
Léegi macha allah sëriñ bi, comme ni nga ko waxee léegi, bu fekkee nag conséquences yooyu la mën a jur. Léegi nag après lan mooy solution bi? Lan la góor ñi mën a def bu ko defee nag mu bañ la dal, wala it bu la dalee après nan ngay def?
Fa tabaarakallaa liñ mën a wax rek mooy nañu maytu tux cigarette su bari. Xam nga tux mu bari bi, ñoom ñu ko bind sax war nañ ko.
Dëgg la de.
Cigarette su bari si baaxul. Li mën a indi faiblesse sexuelle ci gën a tuuti. Ñu maytu fa tabaarakallaa fooyee sa bopp, waaye ñu maytu sëy gu bari.
Sëy gu bari.
Waaw.
Day joxe faiblesse sexuelle.
Ah, am na loo xam ne nag wax dëgg yàlla ku ko dëkkee moom yegg garage moom. Tey ndey faatu suba kumba ginnaaw suba ayda ginnaaw suba roqoye, waaye doo mën ci assumi dara nag waay.
Ah mais nag sëriñ bi, am na boroom xam-xam yoo xam ne ay scientifique lan ñu ni loolu day jox kàttan góor, même sax masturbation bi nga wax am na ñu ni dafa baax ci góor.
Fa tabaarakallaa xam nga masturbation mënul baax ci góor. Déjà rek loxo tooke la. Loxo rek tooke la, loxo rek tooke la. Masturbation non seulement day baloo si day tax ngay gën a gaaw a yegg, waaye day tere sexe bi màgg.
Sexe day màgg.
Waaw, awra day màgg. Ah waaye cuun, awra bi ngay am boo amee 7 ans daa bokk ak awra bi ngay am boo amee 37 ans. Bokkul, màgg na di.
Màgg na.
Moo tax ma ne la am na loo xam ne luy màgg loo awra la. Dama koy faral di jox sama taalibe yi. Loo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo pour seen awra yi màgg.
Mais du yokk.
Déedéet, màgg ak yokk benn la. Cuun yow da ngaa yokk wala da ngaa màgg? De ci jëmm moo tax sax may wax. Da ngaa yokk ci jëmm wala da ngaa màgg?
Dama màgg.
Da ngaa màgg. Màgg lu normal la.
Yokk moo jaadu.
Yokk moom fa tabaarakallaa ci wàllu sexe, opération rek nga ko mën. Opération rek moo ko mën, te terewul dañ ciy def ay yeneen artificiel. Am na fu ñuy garafe taf ca bu pare mu ne nag mel ni luñ bandaas. Mooy yenn awra yi ngay gis yu mel ni yu mbaq yi. Day mbaqe. Waaw, day mel ni day duuf. Waaw, te ñu maytu nag it lekk lu niin rek tëdd. Baaxul. Ay koo gis rek mu jël jékki-jékki rek am surpoids, poids bu bari. Baaxul. Graisse googu noonu fa tabaarakallaa gu bari ci yaram. Day tax day indi sax fonction érectile, day tax doo mën a érectionné, doo mën a jugal ni mu waree. Waaw, te awra dafa war a jug. Bu jugee dëgër. Yaa ngi dégg? Dëgër bi dafa war a mel ni mat. Te nit ki buy sëy dafa war a yàgg. Te awra bu jugee daa war a siggi.
Ah.
Waaw. Awra bu jugee daa war a siggi. Awra nii lay def. Waaw, mënoo jug, mënta jug ba pare sëgg. Jug kay jug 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 ci am. Waaw. Te fa tabaarakallaahu borom awra bu dëgër ni ngay xamee ni feebar na. Mooy normalement booy seeg sa soxna waroo jàpp awra bi di ko dugal. Déedéet, awra kenn du ko may doole. Bu amee doole boppam rek moo war a dugalal boppam. Dañuy jàngale. La xayaa fi diin, diina amul kersa. Te fa tabaraka lii sunu dund la bokk. Ndax sëy mooy tax ñu am doom di.
Dëgg la de.
Ah, sunu doom yi nu ñu def am ko.
Sëy mooy tax ñu am doom.
Amul usine bu ko fi def.
Déedéet. Kon fa tabaarakallaahu sëy la ñuy jàngi, ci diine la bokk. Moo tax duñ ko wutal kersa. Dañuy waxtaan mu leer. Waaw, awa kenn du ko jàpp di ko dugal, déedéet, mooy dugalal boppam bu maree ni mu war a mel dëgër. Kon fa tabaarakallaahu am na nag ci daara, fa tabaarakallaahu bi nekkee ci daara, li ma njëkk xam ci wàllu faiblesse sexuelle, li koy faj boobu maa ngi ci daara jëm, lu ñuy bind ci ñambi la.
Ñambi gi.
Waaw, loolu moom fa tabaarakallaahu boo ko bindee ci ñambi moom, wax dëgg Yàlla, moom da ngay sëy nu la neexee. Waaw, da ngay sëy nu la neexee. Da ngay xool ñambi goo bëgg nam toll, nga ñëw indi ko, ñu bind la ci loolu. Nga seetlu ni sa awra ni ngay gën a màggee, muy dem di dem ba gën a toll noonu. Loolu màgg la, bokkut ak yokku. Ay jox produit diw ko ci nii mu màgg mu yokku, bari na ñu bari buñ ko ci defee li ñu leen fekk seen awra yi sax mënoo ko xam. Déedéet, da ngay toog ba si yàgg sa awra bi di neewi, di awra bi di neewi. Ah, parce que xamoo lan nga ci diw. Cëru doomu aadama Yàllaa ko bind. Yàllaa ko bind ni war a toll. Mi ngi mel ne yow sa jëmm ji ni mu toll, xam nga awra jëmm la. Cër la ci nit, cër la ci nit de.
Moom awra.
Waaw, mi ngi mel ni sama loxo bi ma ni dama koy yokk.
Tey tey ma yokk.
Tey tey ma yokk. Mook ñi yokk, ñi yokk wenn ñooyam. Da ngay toog ba si gis nit ki weenam bi tàmbalee mu mel ni ay cancer, wala ñu yokk taat, nga toog ba si gis sa taat yi néew tàmbalee am ay picc, ay góom. Parce que produit biñ ciy diw produit chimique la, kenn xamul la la. Te dama lay wax ni la faiblesse sexuelle, ku la wax ni beneen mën na ko faj lu dul naturel, waxul dëgg. Te musu maa jox kenn sama garab ba nga gis effet secondaire, du am moom.
Mais man dégg naa am na sëriñ soo xam dañuy jël ay aphrodisiaque di ko def seen mélange.
Am na, mooy lay jox léegi-léegi nga tàng léegi-léegi, waaye bu ñu paree dañ lay jural ay gàllankoor. Dañuy dem jënd ay garab dëbb ko boole ko ak ay sunguf. Am na, xam nga yaa ngi ma wax ni ma dañ laa gëj a gis nga waxtaan ci wàllu faiblesse sexuelle. Am na sëriñ soo xam dañuy ñëw di jënd ci man ci garab gi. Des fois nit woo la ci numéro bu xamul, da nga xam ni kii da koy commercial waale te rek.
Maanaam soxla ci quantité.
Woo la ni la damaa soxla 10 traitement. Waaw, ah, ma facturé la, jàpp sama ñaambur. Waaye bi ñu demee ba xam ne dañ koy joxe jiwaat, ñu jàpp suñu ñaambur. Ñu nit am na loo xam ne boo ko soxlaa duñ la ko defal. Des fois nit woo la damaa soxla 10 traitement, damaa soxla 15. Ma ne ah, kii moom xanaa moom ay doomam ak ñëpp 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 faible faible. Wala ma ne xëy na traitement boo xam ne boo ko jëlee dootoo ko soxlaati. Loo ci soxla quantité.
Dëgg la.
Waaye ma xam ni kii fajotul, da ci commerce. Des fois nit woo la tamit damaa bëgg maag yow ñu liggéey ci, man la déedéet, du am. Moom fa tabaarakallaahu am na benn góor gu ma daan wax naan ma moo tudd delloo ma samay 18 ans. Kenn laa mënta jëflanteel, ñaar moom nag da nga may wax ni ma doole góor laa soxla wala gaynde, ma jox la traitement boo xam da nga yëg sa bopp ci tàng-tàng bi, wala nga ne ma damaa bëgg faj ma ba ma wér, ma faj la nga wér. Amul kenn koo xam ne taxaw ma jàkkaarloog yow ni la yow sa traitement mat na te wéroo. Amul.
À vous de juger. Macha Allah, sëriñ bi. Léegi nag comme que wax fa dëgg Yàlla gis nañu nga def ci ay at yu bari, macha Allah. Te nag liggéey boo gis ci àdduna mënta ñàkk gàllankoor. Yan moo ci ne say gàllankoor?
Waaw, fa tabaarakallaahu xëy na gàllankoor yi des fois mooy nit ki, xam nga lu gën a métti, imaginer nga yónnee nit ki ñaanam ba pare, mu toog une semaine pour nga woo koy wax ko nu mu koy jëfandikoo. Gàllankoor la, coono nga in amel nga ko àq, ñu ngi leen ciy jégal bu wér. Ndax alkamal lillah, Yàlla rek moo mat. Waaye Yàlla dogal nañ ci biir une semaine yooyu xalwa bett nañu fi. Moo tax Yàlla dogal nañ ci biir une semaine yooyu noonu wuyu ji nañ fi suñu kilifa. Yàlla dogal nañ ci biir une semaine yooyu noonu jàpp nañ fi xeetu jàpp joo xam ni communiquer téléphone sax day jafe. Des fois nit tamit fa tabaarakallaahu yéex a jot ci garabam.
Te bëggoo di batale.
Te bëggoo di batale. Am na loo xam ne boo ko bëggee defal sa bopp ngir sellate. Ndax fa tabaarakallaahu am na loo xam ne yow man xam Yàlla du ko laaj samay njaboot de.
Ah.
Déedéet, ñi nga xam ne man lañ jox sama alal, ma jël mbir mi jox ko gone gi ni ko demal yóbbul ma ko ci GP bi, wala fa tabaarakallaahu defaral ma lii, defaral ma nangam. Déedéet, kii maa lekk alalam, li may jëflanteeg moom Yàlla man la koy laaj yowmal xiyam. Moo tax li may jëflante man maa ko war a defal àq. Gone gi nag mën na ma jàppale ci paquetel, mën na ma jàppale, mënu maa génn GP bu ne ba yóbbu ko. Waaye am na loo xam ne ci GP yi la. Dafa nga jox nit G garabu jaamur mu réeral ko.
Ah, sëriñ bi mënu ci dara.
Mënu ci dara. Ba pare nga mën a li ngay mën mooy woo GP bi, mu naa la ma seet ko tey, ma seet ko suba, kooku da nga naan ko déglu ma rek. Ba mujj da ngay mujj defalaat ko beneen traitement yónnee ko. Des fois tamit nga jël fa tabarakallah traitement yu bari, am ñetti GP wala juróomi GP yu dem Espagne, ku ne nga jox ko traitement garab. Waaye doo mën a xam GP bi nga ko jox ban mooy numéro. Loolu nag xëy na ñàkk organisation la woon. Waaye biñ ko tàmbalee xam jëflanteeg yeeg nit ñi bare ci, fa tabaarakallaahu dem na ba lu bare réglé nañ ko. Am na koo xam tamit da lay yónnee xaalisam, waaye doo ko sax déggaat.
Da lay déglu wala?
Da lay déglu xëy na, waaye loolu baaxul. Ki nga yónnee sa xaalis kay, fa tabaarakallaahu, taxaw ci ba jot sa garab. Waaye da nga jàpp jàpp goo xam da nga toog mënu la sëñ bi un mois maa ngi nii di la déglu, ma ne ko def nga xay. Koo xam ne sax neexut a jot, nga toog un mois di ko déglu, def nga xay. Kon fa tabaarakallaahu yooyu moo ci xëy na jafe-jafe yi. Waaye ñu ngi ciy jëflanteel ñu bari comprendre nañu. Da ngay gis koo xam day yónni sax njabootam mu ñëw ba ci kër gi. Waaye bu ñëwee ni ko la ilaaha illallah, kee la ma fa fekk, kii kay mënu laatal, mujj nga jox ko njabootam mu dem yóbbu ko. Moo tax des fois damay faral di wax naan est-ce que amul ku la ko mën a jël sil? Waaye comme que feer bi dafa xaw a doy waar, da ngay bëgg sutura. Ñu bari dañuy bëgg nga yónnee leen ko par GP. Da gis kilifa goo xam ne buy ñëw sa kër danaa la est-ce que mën naa fa ñëw après timis? Moo tax sama kër du ma seetaan mu fees yenn fees yi. Rendez-vous bi may jox ñi may ñaanal bokk ak rendez-vous bi may jox ñi may faj. Ah déedéet, feebar bi ku koy faj daa soxla sutura nag. Waaw, kon yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi. Moom daal jàngoro boo xam ne la, fa tabaarakallaahu mën na wér. Ndax Yàlla amul benn saafara bu mu benn feebar bu mu bind lu dul indi na lu koy saafara. Moo tax Yàlla mi nga xam ne ku mu xamal nga xam, Yàlla mi nga xam ne ku mu may nga am, Yàlla mi nga xam ne ku mu mënal nga mën, dogal nañu Serigne Jibril Ñang fa tabaarakallaahu day faj feebar faiblesse sexuelle.
Macha Allah, yéen a ko dégg, du kenn ku leen ko nettali, te yàgg na ci it ngir wax fa dëgg Yàlla ay at a ngi nii ñoo ngi koy xool di ko seetlu, waaye waxam ba léegi soppeekuwut ni benn jàngoro lay faj te du sida, nee na du hémorroïde, du ndoxum siti, du lenn lu dul faiblesse sexuelle. Moo tax ñëpp ràññee ko ci mu nekk ci spécialiste. Sëriñ bi, macha Allah, comme que wax fa dëgg Yàlla jëriñ xeet wi la. Sëriñ bi, lan ngay may nag suñu internautes yi? Loolu moom xëy na ñun ñoo la koy ñaan, ñi nga xam ni ñoo ngi nii seetaan, mënuñu jot ci sëñ Jibril, mënuñu ko jot jokk, wala it amuñu wërsëg, wala it crédit bi nangam, lan nga leen di may daal?
Fa tabaarakallaahu danañ def maye de, danañ maye, waaye xëy na des fois nga maye gis koo xam ne fa mu toog ma koy sàcc, waaye xam-xam maye rek la. Mënoo ne damay maye lii na ko àll jëfandikoo, bu ko diw jëfandikoo. Day gis am na sëriñ boo xam ne ci lay jëfandikoo moom di def ay traitement am. Fa tabaarakallaahu daal am na lu ñuy wax dimbali ak du góor. Waaw.
Dimbali ak du góor.
Ak du góor. Boo jëlee benn reenu dimbali wala koog fa tabaarakallaahu benn takku reenu du góor bi jar deux, reenu du góor nag moom mi ngi jar 1000 francs. Dimbali kon mi ngi jar 1000 francs. Du góor nag mi ngi jar 150, 200, 1200 la. Fa tabaarakallaahu nga jël 2 litres ndox baxal ko di ko naan. Fa tabaarakallaahu soxlul ngay ñëw Serigne Jibril Ñang. Du góor moom dootoo ko déggati, doo góor dootoo ko déggati, te dana la dimbali. Lu mag ñi daan fajee la nag. Fa tabaarakallaahu bu dee koo xam ne amul jabet mën na ci boole keng, wala amul estomac, xam nga keng daa xaw a wex, mën na ko ci boole. Ah, soxla lu muy ñëw si sëñ Jibril Ñang de.
Na toog fi mu toog.
Déedéet, damay faral di wax nit ñi rang ma amul njëriñ. Am na ñoo xam ne Yàlla bind na leen te dogal kenn du leen ñaanal, maa leen ñaanal. Loolu moom damaa leer. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii seen lépp Serigne Jibril Ñang moo leen ci doy. Fa tabaarakallaa jaamu Yàlla yi lay rang ñëw sukk say ron sax xamoon noo leen def. Kon am na ñoo xam ne fa tabaarakallaa ñëwaat dañ lay sonal rek. Boo mënee wax loo xam ne ci luy jëriñ, fa tabaar xëy na xam-xam kenn du ko weer, waaye nag am na koo xam ni moom léegi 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 la may seetaan te guddi am na combat, yorul lu ma mën a jox, waaye bu demee 1200 mu mën am gaynde tuyaa boobu damaa xam nu mu toll.
Dëgg la.
Dimbali du góor keng. Fa tabaarakallaahu Yàlla Yàlla dolli sutura ci barke Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu bëggee wér sax na ci boole far xañ ak sàllaale ak kayta bambu. Yàlla Yàlla dolli sutura ci barke Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëñ Jibril la ni ñu ko yàgg a déggee, nit ñi rank amul solo. Macha Allah, noonu la ko yàgg waxee, nee na nit ñëpp di jariñu dong ko ñor. Kon sëriñ bi, Yàlla na sam borom jariñ ñëpp ci barke Yonent bi. Léegi lan mooy sa kàddu gu mujj?
Di ñaan Yàlla Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla doole aar, Yàlla doole sàmm, Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ni njub rek moo ñu ñor, dimbali xeetu Seydina Muhammad rek moo ñu ñor. Képp koo xam ne mosuñu jëflanteeg yow, fa tabaarakallaahu ni ñu war a jëflantee jëflante ko, ñu ngi lay jéglu. Waaye boo ñu mënee fa tabaarakallaahu contacté waat, bu dee am na àq bu ñu war a suñu digganteeg yow ñu lijjanti ko, ndax ñaanu Yàlla mukk dee yóbbaale àq. Ndax fa tabaarakallaahu yomal xiyaam Yàlla danañu jàkkaarloog ñun ni baal naa leen seen bàkkaar yi, baalante leen seen biir ngeen dugg àjjana. Te yomal xiyaam kenn mënu faa baale nag.
Fayee ko doom.
Déedéet, da ngay soxla ay point. Kon maa ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne mus naa jëflanteeg ñoom, seen xol seddul ci man, moo xam dama leen ñaanal Yàlla wala ma faj leen ñu ne xëy na yee wéruñu, wala fa tabaarakallaahu seen garab joxuñu ko, moo xam ban fa tabaarakallaahu àq laa leen ameel. Maa ngi sàkku ci mbaaxu Yàlla, ci barke yontu Yàlla Muhammad, buñ ma mënee contacté waat te Yàlla tax, ba mën a seen àq yooyu noonu ma mën ko respecté ba keroog yomal xiyaam nga xam ne bu ma taxawee ci kanamu Yàlla damay woyof toll, ndax bëgg naa sàpp bii njëkk bi ànd ak Rasulullahi ma bokk ci, ànd ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Seydi Hadji Malick, Cheikh Ahmadou Bamba dugg àjjana, ñun ñëpp ñu ànd dugg àjjana. Kon maa ngi ñaan Yàlla fa tabaarakallaahu képp koo xam ne jëflante na ak yow amee ak àq, Ñoo ngi jégalu ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, émission jotaayu xam-xam la, saa su ne noonu lay demee. Serigne Jibril ñu ngi koy gërëm, macha Allah, ci disponibilité bi ngir wax fa dëgg Yàlla jàngi ñëw di jëriñ nit ñi ci xam-xam yombul. Kon wax fa dëgg Yàlla dañ ko ciy santaat bu baax a baax ci opportunité bi mu nu may ñu mën leen bégal yéen ñu ni seetaan à travers rajo Dakar International. Kon Cuun Bëgg Bàmba la woon, mu àndoon ak sëñ Jibril ci jotaayu xam-xam. Da leen di jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.